Acca, jërë ngeen jëf yéen ñi nga xamante ni yéen ñuy toog ci Dakar Plus ak Univers Info TV. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, amaan mbégte di leen toppal li nga xamante ni moom mooy actualité. Fu ñuy dooree suñu kàddu moom mooy inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ki nga xamante ni moom mooy suñu sister, suñu xarit, suñu lépp, ndax ñu nag moom ñoo bokkoon li nga xam moom mooy di terrain bi di Ndiku. Ginnaaw ba bi mu ñu dëddoo ni ki bërki démb ba tey, ñu ngi woon fii nga xamante ni moom mooy ci Géejawaay di jéem a xool ñi nga xamante ne ay jegeñaaleem, ay xaritam, ay sëram, ay frère am, ñëpp ñi nga xamante ne rek xamoon nañu Ndiku. Waaw, ñu ngi doon jéem a def effort pour jéem waxtaan ak ñoom, mais aussi dañ leen di jàll li nga xamante ne moom la ñu bokk, ndax boobu ba tey bu ngeen xoolee Sénégal ñëpp koo tiislu, pour éviter de dire métit, ndax Yàlla sañu to dogal ñuy wax métti nañu, waaye ñëpp ko tiislu. Ñuy ñaanal bu baax way juróom yi nga xamante ne moom la fi bàyyi, doomam yi mu fi bàyyi ak ñi nga xamante ni ñëpp bokk nañ ak moom. Ñu ngi leen di masaw bu baax a baax, di ñaan ki nga xamante ni moom mooy Ndiku, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na ko Yàlla jégal, Yàlla na ko Yàlla xeree aljana, moom ak ñi mu fa fekk ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko fa fekk. Mais ki nga xamante ni moom la ñu jàkkaarlool, waaw, rakkam la, sëram la, léppam la. Dañu koy bàyyi mu nuyoo ginnaaw bi ñu ko jaalee li nga xamante ne moom la ñu bokk, bàyyi ko ñu dugg ci waxtaan bi incha Allah. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay bu baax te maa ngi leen di delloo ziar aussi. Maa ngi nuyu képp koo xam ne am na nakar ak tiis, di ko jaale ki nga xam ne moom lañ bokkaloon lépp, muy suñu mag, di suñu xarit, di suñu yaay, nekkoon nit ku baax. Maa ngi koy jaale sénégalais yépp te xam ne ñëpp am nañ nakar te ñu ngi koy nakarlu bu baax a baax.
Ñu la koy masaw bu baax a baax a baax. Ku xool sa kanam sax xam ni am na loo xamante ne mu ngi ca biir xol, waaye it Yàlla moom mooy dogal, te lu Yàlla dogal rek xëy na dafa gën sax dañ naan dafa gën, ndax duñ ne xëy na. Waaw, dañu koy ñaanal rek, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Tey boo ñu doon wax ki nga xamante ni moom mooy Ndiku, ndax ñu bëri umpale ñu Ndiku, kan mooy Ndiku bu baax?
Ndiku ndeysaan jàmbaar la, jigéen bu mën góor, barki Sëriñ Saaliw. Nekk na ku baax, ku yërëm doomu aadama yi, kuy def teraanga ci doomu aadama yi, bëgg xale, bëgg njabootam, bëgg yaayam. Ndiku bu ñëwoon rek ñëpp xam ne ñëw na, barki Sëriñ Saaliw. Mais nag Yàlla ak jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam, dañuy nangu dogal, barki Sëriñ Saaliw. Biñ man nag géej naa ko gis, parfois lay romb ci koñ bi nuyu ma, gëj nañ gisee torop billaay.
Bi ngay yëg xibaar bi, ci lu mu la fekk ak nan nga ko yëgee?
Mi ngi ma fekk maa ngi tëdd, sama mag bu jigéen woo ma ne ma: "Jabu, yëg nga ne Ndiku dafa gaañu?" Ma ni ko: "Ndiku mënta gaañu, Yàlla xam na ko", parce que fogee wuñ ko woon, te doon na naqar goo xam ne ñun ñëpp moom la ñuy naqarlu, doon na lu metti. Mais nag Yàlla moom bu soxlaa ñëppay ñàkk, dañuy nangu dogal, barke Serigne Saliou, te xam ne ñun yaayam rek moo ñu ci xaw a jaaxal. Nekk na ku bëgg Ndiku, Ndiku tamit bëgg yaayam, bëgg ay njabootam. Billaay, maa ngi koy jaale ñëpp, mais nag Yàlla baax na.
Tey lan nga ñu mën a wax ci moom loo xamante ne dina la manqué? Waaw, ginnaaw ba nim ñu dëddoo nii, ndax loo xamante ni mës ngeen ko dund wala bokk loo xamante ni mës ngeen ko waxtaanee ba mu def la ree wala ba mu def la jooy, lan nga ñu mën a wax loo xamante ni tey di nga fàttaliku loolu ci yéen ñaar?
Man de leen rek lay fàttaliku, loo xam ne dañ doon waaj safar, ma dem këram fekk ko muy añ, ma ne ko: "Ndiku de, ñun de dañuy waaj safar te dañoo bëggoon nga participer si." Mu ne: "Ah, yow Jabu sama doom nga, te incha Allah dinaa si participer." Barki Sëriñ Saali wéef ma, mu nekk loo xam ne lu rafet la. Mu ne: "Daaru Xan laa dëkk, kon bu safar amee man dama cee war a jàpp, te incha Allah dinaa takk ci laxasaay, ñun ñëpp ñu jàpp ci, dinaa ñëw jàpp ci liggéey bi." Te ni mu ko waxee noonu la amee, Yàlla xam na ko. Mais nag nekk na nit ku baax koo xam ne alalam du ko boole kenn kenn, barki Sëriñ Saaliw Mbàkke. Mais nag dama bëgg ñëpp ñaanal ko, ñu ñaanal ko bu baax, te xam ne man fee mu tëdd sama xol sedd na si moom, te xam ne mi ngi àjjana. Billaay wallaay, suñu xel dal na, Yàlla xam na ko, ndax nit ku baax lañ ñàkk.
Ñu gis tamit taxaw bu am solo boo xamante ni waa Daaru Xan defal nañ ko ko, ndax boo xoolee ci buntu kër gi mën nañ ni koñ bi yëpp foo tourné bâche la, ah, ci kenn koo xamante ni donte am na ñu ko fi ëppale, am na ñu ko fi mag, waaye lii mu am tey ci mbooloo, lii mu am tey ci taxawu nit, néew na juddu toll nu ko neex am lu ne te amul lii. Loolu muy wane ni kon am na benn relation bu particulier ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy doomu goxam di waa Guédiawaye.
Ndiku goney Daaru Xan la, ñëpp ko bëgg. Déggoo may la, bu ñëwee ci koñ bi ñëppay xam ne ñëw na, reetaanam ngay njëkk a gis, ñëpp la amal jàmm. Doon na koo xam ne ku jàmbaar la, ku bëgg doomu aadama yi. Meeri ci koñ bi ku ko gis danga koy nuyu.
Barki Serigne Saliou Mbacke, ndax ñëpp la amal jàmm, nekk na nit ku baax, barki alxuraan, nit ku bëgg nit. Dañ koy ñaanal rek, mënuñu wax ci moom, barki Serigne Saliou Mbacke, mais.
Tey lan ngay dénk yaay jeeg njaboot gi nga xam ñoom la fi bàyyi?
Man leen rek laay waxtaan Binta, mu muñ te xam ne Yàlla moo dogal lii, dañ koy nangu. Démb neexoon na, tey bu naqaree dañ koy muñ te xam ne Yàlla loolu la dogal ci ñun. Dañ koy nangu bu baax, dañuy nangu dogal. Taa Binta nekk na nit ku baax, nit ku jàmbaare, lu ne lay dégg mu toog muñ. Boobu ba tey mi ngi fi di calmer nit ñi, di waxtaan ak nit ñi. Jàmbaar la, kooku dafa baax, moo tax doomam nii rek la war a mel. Yàlla xam na ko. Ndiku dafa bëgg doomu aadama, moo tax dëjam nit ñi dañ koo war a fekk si, ndax dafa fay, dañ ko fay borom, Yàlla xam na ko. Mais nag Yàlla baax na, ñaan rek lañ dese te dañ koy ñaanal.
Dina koy masawu bu baax, di ko masawu suñu sista Jami, di ko wax ni Yàlla na Yàlla yërëm aji dem gi, yéen it Yàlla may leen xolu muñ, aussi saraxam yàgg seen loxo. Waaw, am nañu yaakaar bu baax ci taxaw bi nga xamante ni gis nañu waa Géejawaay gi yëpp, tund bi yëpp ñu nu ko taxawoo depuis bi xibaar bi kiiwee ba tey ah.
Ba am na lu ma ci bëggoon sànni rek mooy tey gis nañ Sénégal nu mu ni nga xamante ne dëkk bi nii la demee, surtout soo nekkee ci showbiz bi, nit ñi xam la, nga siiw, nekk jigéen, fu bëri dañ la fay dëkkale. Ana la yan kàddu nga ñu mën a seede ci Ndickou de moment yi nga xamante ni mu ngi dund di dund ak succès bi nga xamante ni sénégalais yi mayoon nañ, joxoon nañ ko, te yow nga xamoon ko naka la ko doon dundee?
Nit ñi moom dañ leen di bàyyi ñuy wax rek, ku xamul doomu aadama rek ay juger nit, barki Serigne Saliou Mbacke. Mais ñun ñi ko xam, lu baax lañ ko xamee, te ci lu baax loolu lay dox ba tey Yàlla jël ko. Fii àdduna la, képp kuy def lu baax rek la ñuy wax lu bon. Kon ya dañuy nangu dogalu Yàlla te xam ne képp koo xam ne rek kuy wax la rek, dañoo soxla ci yow ñaan, mais soxlawuñ ci yow ay kàddu yu ñaaw, barki Serigne Saliou. Mais nag Yàlla baax na, àdduna moom nii la, ku baax rek la ñuy waxal, ndax boo bonoon duñu wax ci yow mukk, mais dangaa baax moo tax ñuy wax ci yow. Kon dañuy sant Yàlla, kàddu yooyu du dara ci ñun, ndax ki dem xam nañ xolam, xam nañ yëg-yëgam ci doomu aadama. Kon dañuy sant Yàlla bu wér.
Tëdd bu mu tëdd feebar bi, nan la la defoon bi nga ko yëgee?
Man moom wax dëgg fa neex Yàlla, mën naa ne deewam gii sax laa yëg feebaram, yëguma ko woon, wax dëgg fa neex Yàlla, moo tax duma ci sori, mais nag Yàlla wax.
Boo déggee ñu bari dañu wax ne Ndickou bu mu feebaree dégguma ko, yëguma ko, siiw bu mu siiwoon yëpp, mais gis nañ sutura bi nga xamante ne tamit ay mbokkam ak ay famille defal nañ ko ba kenn yëgul feebaram ba ni ko fi Yàlla jëlee. Nan nga wax si loolu?
Ñun de dañoo am nakar rek buñ ko yëgee, comme li ma la wax, nakar rek lañ am, mais mënuma la wax ci lii parce que yëguma feebaram, mais nag Yàlla baax na daal.
Waaw, ñu ngi leen masawu bu baax, kon ñu leen di jaajëfal, merci.